Lépp. Boo ku xool Sonko xam ni kii saa waay dépassé na jëmm nit. Beneen melokaan la taxawee. Résumé na ba résumé lu ngeen gisul, lu musul am, lu ngeen xalaat. Non, Sonko ngay déglu naan waa mais kii am na sax ñuy wax naan waa APR yi nee nañ kii artificiel la quoi. Lu ñu ko waxee sax, xaw ma lan, xaw ma technologie artificielle, xaw ma ne ñoom gëmuñu ni, parce que nee nañ lii mënul ne. Ñoom xam la léegi nee nañ waa APR nee nañ Sonko lañ teg nii, am keneen ku wax ñu dugal ko ci gémmiñ gi, xaw ma yu ñu koy waxee, non, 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 nee nañ loolu la, parce que lii mënul ne. Nit boo xam ne lépp nga gis, dañoo tiit. Moo tax démb la, waaw, ñu ne intelligence artificielle la, loolu la ñu wax. Ñoom ñëpp nga ca seen groupe yi, waaye mënul nekk, léegi mënu ko xam, lii intelligence artificielle la. Ña ngay yuuxu ñoom ñëpp, ñoom ñëpp a tiit. Fekk waa ji intelligence Yàlla moo ko def ci moom, du artificiel de, original. Am na yeneen vidéo yi ñëw ngeen tiit, lépp la wax. Ñu naan ña nga ci seen groupe yi di yuuxu, waaw, ñun moom dee nañ ba noppi. Ñoom ñëpp a ngi bind seen testament, ñoom ñëpp a ngi bind dee nañ, yàq na, wuy sama ndey dina, ñoom ñëpp ci kaso ba lañ jëm. Laay lay la laa, waaye li intelligence artificielle la, ay waay Macky sànk nañu, waay waay wuy sama ndey ooy man de. Ku nekk ngi bind sa testament, ndànk rek, ndànk, bu leen yàkkamte, kenn santu leen ngeen bind seen testament. Yéen a fi nekkoon di ñuusaate, di reyaate, di yónnee ay nervi ñuy tiire doomu aadama. Non, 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 ndànk rek, jarul daw, jarul mbëkkante, jarul bind testament. Toog leen rek, toog leen, lii commencement la, commencement la. Yeneen vidéo dina ñëw ngeen tiit jommi, ngeen xam ni kii du nit. Mag Ousmane Sonko romb nay nit, malaaka, dammitu malaaka la. Ousmane Sonko dammitu malaaka la, dammitu malaaka. Lii saison 1 la rek, ndànk rek, ndànk, doucement, bu leen mbëkkante. Voilà, élection gars yi, élection par force, na ñëpp génn. Élection by force, élection by force, élection by force. Nay leer, nay leer de. La tax ñuy daw, la tax ñuy daw di wax ay waxu report rek, golo gololu, dañoo tiit de. Élection par force, élection par force, élection par force, élection par force, ñëpp élection par force, force doole mbaam. Xam ngeen ku moomee fa, moo tax ngeen tiit di wax ay commission parlementaire ak di jënd ay juge ak di fen ak di teg ak a monté. Dama ne bu ko wóoroon ne day sàcc laa la wax, kon lii yëpp du ko ci fekk. Sàcc, sàcc, sàcc ci kuy nelaw, sàcc ci kuy nelaw, sàcc ci ku def teg bàyyi sànni bagaasam, sàcc ci ku sànni, ku sànni la ñuy sàcc, kuy nelaw la ñuy sàcc. Waaye ku toog di veiller, nu xujj du xulli, jël mbiram téye ba mu dëgër këcc, fooy jaar? Sàcc, sàcc, ay waay, sàcc 2024, sàcc 21e siècle, sàcc, sàcc. Fu muy jaar? Muy yéen, yéen wér ngeen. Moo kon nag sama gars yi, comme nu ma leen ko waxee, ñu ku gis Amadou Pitaba, wax leen ko mu dellu, yaayam a ngi koy wër. Ku gis Amadou Pitaba, foo leen gis Amadou Pitaba, nee leen ko mu dellu, yaayam a ngi koy wër. Lu day nii conseil des ministres kenn gisu ko. Ku gis Amadou Pitaba, ku mu romb, parce que mun na la romb nag. Amadou Pitaba moom suba mun na la romb, day taxawaalu. Ñaari nit la àndal, ñaari nit. Ku ko gis moom ak ñaari nit, na nga ko ne mu wuyu Macky Sall. Képp ku Amadou Pitaba romb moom muy yappax lappax lappaxi di mel ni ku feebar ak ñaari nitam, ñaari golom, na ne ko nu mu na wuyu Macky Sall, na ko wuyu ji. Te bu mu yóbbu lettre ba nag, bu mu yóbbu lettre bi. Voilà. Waaw, Zena, commission d'enquête bi parlementaire pour mun a reculer élection yi la. Mooy ki nga xam ni moom mooy, wax naa ko léegi, xam naa boo paree nga dem xooli vidéo bu ma def léegi. Ah, commission d'enquête parlementaire bi, kii nga xam ni moom mooy Karim Wade moo ko dugal pour mel dafay porter plainte conseil constitutionnel, juge. Léegi démb la lañ ko accepté, Macky Sall woote ko. Tey ñu bugg leen, maanaam ñu jël juge conseil constitutionnel yi, juge leen ne ñoom ñoo ko def, daane leen wala ñu démissionné. Ci kaw loolu nag dañ leen a fay ku ci nekk 1 milliard. Juge yooyu, ki nga ku mel ni Cheikh Ndiaye ak Cheikh Tidiane Coulibaly, ku nekk 1 milliard. Léegi dañuy mel ni ñoom ñoo ko def, ñoo def faute grave. Léegi bu boobaa dañuy nulal affaire ya, ñoom ñu démissionné wala ñu dàq leen ci conseil constitutionnel. Bu boobaa conseil constitutionnel bu amul ci dëkk, ah, boobu Ni ñuy mujjee def moom mooy ay élection du am, parce que Conseil constitutionnel ñoom ñooy gérer ay élection, ñoo koy jiite, ñoom ñooy wax résultat yi lépp. Donc loolu la ñuy jéem a waajal. Gën naa ko développé ci live bi moom def léegi-léegi, même pas une heure temps après nga seetaan ko, résumé naa ci lépp. Lii dañ doon feccali rek. Waaye di leen wax ni ku fa gis Amadou Wuri Ba bu Pita, Amadou Wuri Ba Pita, Amadou Wuri Ba Pita, ku ko gis ci dëkk bi, moom ak ñaari golom yi muy àndal, moom ak ñaari taxawaalukatam yi, nee ko mu wuy Dakar urgemment, urgemment. Nee leen ko mu wuy ji urgemment, mu wuy ji urgemment directeur de campagne am, mu wuy ji urgemment directeur de campagne am. Amadou Wuri Ba, ku ko gis dimbale ñu. Amadou Wuri Ba, ku ko gis nee ko mu wuy ji directeur de campagne am, mu wuy ji. Démb conseil des ministres moom rek a fa manqué, mu wuy ji. Lu ko téye? Mbaa tànk yi mettiwut, mbaa tànk yi ruuxut, mbaa amul biir buy taññ, mbaa biir bu dawut? Ndax lu tey ni premier ministre ñuy def conseil des ministres, nga nekk ci biir dëkk ba ne ta de ku ko mu takk leen ko, takk leen ko, delloo leen ko, jàpp leen ko, takk leen ko, delloo ko Ndakaaru, delloo leen ko Ndakaaru, ne leen ko jabaram yi namm nañ ko. Takk leen Amadou Wuri Ba, ku mu ko gis na nga ko takk, na nga ko takk ña moom ak ñaari, takk leen ko ba mu dëgër, ngeen delloo ko Ndakaaru. Na wuy ji, na wuy ji, na wuy ji. Dëkk bi dañoo am premier ministre, day wuy ji nag, na wuy ji, na wuy ji. Nee leen ko mu ñëw Ndakaaru, dañ ko soxla urgemment. Nee leen ko mu ñëw Ndakaaru, dañ ko soxla urgemment, urgemment nañ ko soxla, na wuy ji. Voilà, na wuy ji. Dañoo sonn ci taw bi. Ah, nee na lànk ne du ñibbi Casamance, ñu war nga mu undaalu dem Bundu pare lu undaalu. Amadou ñibbil. Ay waay, li waay, réew mi metti na rek. Gis naa ko léegi, dégg naa vidéo ma ngay France 24 di fen rek, di fen, di duule ka dajale, di dajale. Amadou ñibbil ngir Yàlla, Amadou ñibbil lillahi wa rasuli, ñibbil Ndakaaru. Ah, réew mi metti na. Mu ngi yore këyitam nag, ku ko gis xottil këyit ba. Ma nga yor këyitu démission ba, ma nga yor këyitu démission ba de, ma ngi këyitu démission ba nag. Dafa fas yéene bëgg a démissionner premier ministre ba. Xotti leen, xotti leen feuille ba. Ku ko gis xottil feuille ba. Ku ko gis ak démission, xottil feuille bi, takk ko, delloo, delloo ko. Buñ koy woo di ko woo pour def ko premier ministre ba fii ba fii, ndombal ko takk, sol costume mu ngand triple XL, di waccax waccax yi mel ni jaan, waccax waccax yi, di kontaan, di siiñu bëñ. Kon te loolu démb kese la. Kon na ko assumé, na ko assumé, ne na ko assumé. Buñ ko woowee fii mu takki ndomba ca kaw mel ni mbër, fii yëpp mu ndomb ko, diwoo saafara bu xeeñ, di mel ni day wëndaalu, dugg taw ñëw ko primature, ñëw taxal ko di xulli waa ji, waa ji ne ko premier. Xam nga ni waa ji da doon téegal maamam. Donc comme moom loolu doo ko assumé, mu neex ko. Donc na ñëw, ne leen ko mu ñëw assumer premier ministre am, te ngeen xotti feuille boobu mu yor noonu di bëgg a demander démission, naan mënuma dajale xaw ma lan candidat, candidat, candidat liggéey la. Ah, mënuma nekk candidat nekk dama ne hey, kaay, kaay, wuyul sa patron, wuyul sa patron, wuyul sa patron. Sa patron nga xam ne dafa am feebar, sa patron dafa amee rab, mu jiital la ngay tëñëx tëñëx. Xamoon nga ni dina ñëpp sa maam de. Sa patron nga xam ne feebar, sa patron dof la, sa patron criminel la, bandi la, bon na, soxor na. Kay dof dof loo xamoon nga ni sa patron dina lu ñuus, dina lu ñuus de, dina lu ñuus de, wóolu wula de. Moo la gën a xam ne waa pitta nga, moo la gën a xam ne workat nga, xam na ko, xam na ko bu baax. Tey rek ngeen dee, tey rek ma nga foofu nag di capax capaxi naan le report de l'élection présidentielle a agité au Sénégal ces derniers jours. Waaw, mais je n'apprécie pas ce débat. Le Sénégal n'est pas pour le moment dans une situation il faut penser à un report d'élection. Kan moo bëgg a reporter? Ah, léegi yow sa patron ngay tontu nii. Yow sa patron dina ñàpp sa baat. Sa patron ngay tontu, sa patron moo bëgg a reporter de. Mu naan ko waaye en ce moment-là, c'est un moment on est dans une situation où il faut pas penser à un report d'élection. Je ne pense pas à un report d'élection. Nous voyons certes que des acteurs politiques peuvent se prononcer pour une décision de justice donnée, mais la charte fondamentale du pays doit être respectée dans toute son essence. Un peu wuyul sa waa ji, wuyul sa waa ji moo ko bëgg a reporter de. Demal wax ak moom, demal, demal wax ak moom. Bu nekk ci àll bi di ko tontu. Demal Dakar, demal Dakar, mi ngi Dakar, demal Dakar, defal teg moom te bàyyi àll bi nga nekk di làqatu, di nëbbatu boobu ba léegi kenn mënu laa gis. Demal waxanteeg moom, demal nga dabasanteeg moom. Mi ngi lay dégg nag, demal nga wax ak man. Bugguma report, peuple bi bugguñu report, Ousmane Sonko wootewul report. Sa kilifa googu mooy deal ak gars yi ak waa PDS pour def report. Demal wax ak moom, ñun suñu yoon nekku ci.
Reyante leen ba dee, suñu yoon nekku ci. Boo amee looy wax, demal nga wax ko sa patron, moo bëgg a def report te kenn nangu ko ci peuple bi, donc demal nga wax ko. Un possible report est agité ces derniers jours, mais dans un rappelant que le gouvernement doit être pour le respect du calendrier électoral. Waaw, kon dama wax ko sa patron. Néanmoins, hein, on ne peut qu'après les élections revoir certaines décisions, mais nous devons nous mettre d'accord sur le fait aujourd'hui qu'il n'y a aucune raison de ne pas aller à l'élection. Demal nga wax ko, demal nga wax ko sa waaja, demal nga wax ko sa waaja, moo ko bëgg a def de. Demal nga wax ko sa waaja, ñun bul ñu ko wax, bul ñu ko wax. Ak te àll bi nga toog di sànni kàddu yi, àll bi nga toog, waaw, ñun bu ñu deret la, àll bi nga toog, toog fi di ko sànni ay kàddu, di ko sànni, di ko benn bennal, demal nga wuy ji ko. Lii li nga wax nii ci télé yeeg ci ay TV5 ak yooyu, munoon nga dem démb ci conseil des ministres wax ji ko fa. Yaa ngi Ndakaaru, mi ngi Ndakaaru, yaa ngi Sénégal, mi ngi Sénégal, ngay wër ci dëkk yi di wëndaaloo ko tambaambaalu sa ñaari nit. Demal Dakar nga tontu ko. Lii nga wax nii, démb war ngaa jëm jiite conseil des ministres, yaay président, yow yaay premier ministre, nga daw ñëw tëj leen seen micro yi. Képp kum ñëw ci yow, moom Amadou Pitta Wuri Ba bii di wëndaaloo ko taxawaalu, képp kum ñëw bu ko dékk micro, tëj leen micro yi, ne leen ko mu wuyu ji, ne leen ko mu wuyu ji. Tëj leen seen micro yi, journaliste yi, tëj leen seen micro, bu leen ko ubbil micro, bu leen ko ubbil micro. Mënul nekk ci àll bi, nekk premier ministre, nekk ci àll bi di wëndaaloo ko taxawaalu ak a day kër jàmbur yi di tax ñu ngeen ko ubbil micro, mu naan day tonton te waa ji na ko wuyu ji, na ko wuyu ji, na ko wuyu ji, waajee ko jiital, na ko wuyu ji, na ko wuyu ji te may ñu jàmm. Tëj leen micro yi, journaliste yëpp, tëj leen micro yi, bu leen ko ubbil micro muy ratatati. Bu amee lu muy wax na ko wax waaja, waaja ngi Ndakaaru te na génn àll bi. Touba dàq nañ ko, képp kum ñëw sa dëkk nañ ko dàq. Nee leen ko mu dellu Dakar, nee leen ko mu dellu Dakar, nee leen ko muy dellu, na dellu Dakar. Ñaari jabaram a ngi fa di ko xaar, sonn nañ. Waa région yi, tëj leen région yi, tëj leen région yi, dàq leen ko, génne ko foofu. Tëj leen région te ngeen xotti démission boobu mu yor fooy démission bi, xotti leen ko, tëj leen région yi. Ñu ngi leen koy ñaan, bu leen ko may dara. Dafa mën a taxawaalo ko wëndaalu di duudoo ko dajale. Tëj leen, tëj leen micro yi, tëj leen région yi. Voilà. Ah oui, je vais m'entretenir avec le président. Nee na lay entretenir ni lii démb la. Ah, nee na waaye sama double casquette de premier ministre et de candidat à la présidentielle, xam nga man donc je suis confronté à la question de l'utilisation des moyens de l'État pour ma campagne électorale. Moo mën a fen ku ko wax loolu. Une préoccupation majeure des citoyens et de l'opposition sénégalaise. Je comprends bien que l'on pose cette question. Je suis en train de réfléchir sur le sujet. Je suis prêt pour une démission. D'ailleurs, je compte très prochainement m'approcher, très prochainement m'approcher du président de la République. Lu tax approché wul? Mu ne il compte très prochainement s'approcher du président de la République sur ce sujet pour une démission. Je ne ferai rien qui pourrait affaiblir les institutions du Sénégal. Cela ne viendrait jamais de moi. Foofoo ngi toj, foofoo ngi toj. Nee na du def lenn luy affaiblir institution de la République. Cela ne viendra pas de lui. Kan la kon? Kon kii xam na lu koy xaar, xam na lu koy xaar Dakar de. Kii xam na lu koy xaar. Kii bu ko Macky jàppee, kii day mën a wor rek. Kii bu ko, kii di ngeen fi dégg ne Macky rey na ko, wala dóor na kii, jam na ko, wala posé na ko, wala assassiné na ko. Bu xam ñuy wax candidat bu ñu nar a rey, dama ragal moom mii la Macky Sall nar a rey nag, moom mii, parce que ma ngi koy jammi baaraam ak di ko pointé ay duma copier coller. Yóbbul ko démission ba, yóbbul ko mu naan très prochainement. Ñun nañ concentré wu, focus, ñu ngi ci combat bi de. Ñoo moomee faa nag. Élection day am, amul reculer, amul daw, amul reporter. Élection le 25 février 2024, incha Allah, par force, par force. Bëgg bëre, bëggul bëre. Ay ca sama gars yi,